Ce que je vis, je ne le souhaite à personne, même à mon pire ennemi. Loolu mooy kàddu yi Diégui Diop mi ñu tegoon loxo te mu fay li ñu ko doon toppee ba génn ci kaso bi. Est-ce que kàddu gu ñuy dégg la noonu bàyyi ko dong? Parce que ci sorteem dafa coïncider ak Macky Sall ni dafay tontu Ousmane Sonko ci ni bi muy dem dafa bàyyi Sénégal mu nekk réew mu nëtëx. Dafa nekk itam jamono joo xam ni moom Macky Sall wax nañ ko fàttaliwaat balaa moo ñëw naan day tontu ak di def ay précision. Jamono ji nga xam ne kenn ci ay militant am di Diégui Diop nee na li mu dund ci kaso bi yéenewu ko kenn. Foofu la wax ji nekk ak njàngat bi. Macky Sall, yow yaa wax ci kanamu waa Sénégal ni am na ci sa ay njaboot ñu jalgati nga teg ci sa conco. Yow yaa taxawal benn tribunal bu ñu xamul lu nekk ci ginnaaw, ay nit bénéfice wu ci ndax xaalis bu tegul fenn pour ñu àtte Hissène Habré, tëj ko fii ci Sénégal ba mu faatoo fii. Macky Sall, yow yaa taxaw ni kenn du fi def manifestation te suñu démocratie ak suñu liberté may ñu ko. Nga jël ñaari ndaw yu bokk benn génération, ki yor ngànnaay, kii di demander liberté, nga jox autorisation ki yor ngànnaay mu tiire ci kaw ki doon def manifestation. Ay bakkan yu bëri dee. Pourtant kenn ci sa ay njaboot nee na noonam bi ko gën a bañ sax yéenewu ko kaso. Macky Sall, bi ngay waaj a jógee Sénégal, lu toll ci 2000 nit ñoo génn ci kaso bi ci sa ay simple caprice. Kon yéen a ngi soog a xam ni kaso dafa metti. Yéen a ngi soog a xam ni kaso du lu ñuy fowe. Mais Macky Sall, am na lu gën a metti kaso, muy nit ñi dee nag. Kaso da nga koy fekkee te da nga koy tal. Lu jege 100 bakkan yu seeni ay deret moo tax ci sa loxo, mu doon lu war a leer. Kon seen njaboot léegi xam nañ ni kaso dafa metti. Lu jege 2000 nit nga dugal kaso. Ay jamono fii ci Sénégal, boo takkee bracelet Pastef ñu dugal la kaso. Da ngay statut Ousmane Sonko ñu dugal la kaso. Da ngay wax lu méngoowul ak Macky Sall ñu dugal la kaso. Bu ñu jàppee ni da ngaa contre nguur ñu dugal la kaso. Sans compter yeneen plan yi ñuy def ngir éliminer la comme ni ñu koy waxee. Alors nga ni Sénégal dañ ko bàyyi mu nekk réew mu nëtëx. Même yow miy wax xam nga ne Sénégal nëtëxul. Réew moo xam ne élevage doxu fa, ba tabaski jotee day jéggaani tabaski Mali wala Mauritanie. Réew moo xam ne aviculture doxu fa, bu Korité jotee dañuy taaba taaba ngir maanaam ay ginaar. Réew moo xam ni nen dafay manqué te doo ci am pexe. Réew moo xam ni carotte dafay manqué, soble dafay manqué. Réew moo xam ne ceeb ak diw dafay manqué. Macky Sall, nga ni na nga bàyyi Sénégal mu nëtëx. Jamono ji ngay dem di bàyyi Sénégal, li fi manqué bari na lool. Li ñu ñàkk contrôler ci marché bi bari na lool. Bi nga ñuy bàyyi ak Sénégal, da nga bàyyi réew moo xam ne commerce bi ci WhatsApp lañ koy contrôler. Macky Sall, bi ngay bàyyi Sénégal nga ni réew mu nëtëx la, yaa ngi bàyyi réew moo xam ni commerce bi ay étranger ñoo koy contrôler, indien, français, guinéen, malien, nigérien. Da nga fi bàyyi réew mu nëtëx, d'accord. Réew moo xam ni dañuy am ay chantier def ci wàllu investissement, xaalis bi ñu koy financé. Ñu gis beneen réew bu mel ni ñun am même marché bi, genn wàllu li nga ñu déclaré lay def ci moom investissement boobu. Jël nañ ci misaaru wataraay bi, Algérie am na même marché, ëpp lañu ay kilomètres, ëpp lañu ay nombre de wagons, te teewul yaa ko gën a cherle fuuf. Gis nañu BRT, ñu méngatle ko ak bu Côte d'Ivoire, moo ñu ëppale ay bus, gën ñoo yaatale ay yoon, ëpp lañu ay gaar, te ñu ko gën a cherle fuuf. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bépp réew bu ko am, boo méngatle bosam ak suñu bos, di nga xam ne ñu jiite réew mi ay jalgatikat lañu. Dañ fi bàyyi réew mu nëtëx ba tax nga weddi Ousmane Sonko. Ñun gëmuñu la.
Parce que 2012 ba 2024 bi nga teggee ko ci bopp réewu Sénégal, réew mi dellu gannaaw, aw askanam di gën a souffrir, ñu leen di gën a doyadal, di leen gën a ñàkkal fayda, di leen gën a xañ seen liberté. Macky Sall, na nga jàngat ci kàddu yi Jéggi Jóob mi doon kenn ci sa ay militant, nee na kaso yéenewu ko sax noonam bi ko gën a bañ. Alors nga fàttali ko yow ñaata doomu jàmm nga dugal kaso ci maa tey: bracelet kaso, t-shirt kaso, casquette kaso, contesté APR kaso, sans compter ñi doon ay victimes yi ñàkk seen liggéeyukaay, ñi ñàkk seen ay commerce. Macky Sall, mënuñu lim li nga yàq Sénégal, kenn xamul nu mu toll. Bu dee ci wàllu suuf, waxaale wuñu ko. Ñaata nit ñoo ñàkk seeni ay suuf ci force, ngeen seetaan seeni ay maire yu wuyoo seeni ay parti, nangu ko ci baykat yi, jox ko ay étranger, kenn xamul nu mu toll. Déglu bu baax sa waxu njaboot gi. Kaso yéenewuma ko sax sama noonu. Boo ne tey da ngay weddi gouvernement bu Sénégal, yow Macky Sall, mënuñu laa gëm, ndax say mbokk sax yéenewuñu seen noon kaso, te yow kaso nga doon fowe ak waa Sénégal. Gëmuñu la. Réew mu bii nga fi bàyyi du réew mu na tax mukk. Noppi doo nga wax ci yow nag, wax dëgg Yàlla,